Jërëjëf Djib Samb, balaa ñuy tàggoo rek du ma dinaa ñëw ci benn question, mooy sa rakk, sa frère Zarko. Nee naa keroog bañ koy takkal ngem mag Djiby Samb la woon. Mbapatu Aïcha, defe naa Aïcha Diallo.
Aïcha Diallo.
Suñu jigéen ba. Man ak yow defe naa ànd nañu yóbbu ko digganteem ak Mbisaan, yóbbu ko digganteem ak Baye Mor Gaynde, yóbbu ko digganteem ak Pam Morlo, yóbbu ko digganteem ak Mobile 1, yóbbu ko digganteem ak Ngor sa Tafa Junior.
Tafa Junior.
Te keroog combat mujjul am vraiment.
Tafa Junior daw.
Nga ànd ak moom ci lu bari ci carrière am. Nga gis Zarko commencé jël beneen élan ba tey. Djiby Samb, pour dalal xel yi, mu ngi Grand Yoff mbooloo, ah vraiment.
Ay directeur technique.
Di fa liggéey liggéey bu rafet, ndax mooy seen directeur technique. Ñoom ak ñoom grand Issa Dieng, ah ñoom grand Bëgg Fàllu ak grand yooyu vraiment di jàpp. Zarko jël beneen élan, Djiby, ci làmb nag.
Waaw, élan boobu Zarko jël ci làmb, dañ koy gërëmee le PDG, le président de l'écurie, Aline Badara Kébé.
Badara Kébé mu baax mi.
Di ko ñaanal Yàlla sama borom, nit ku am jom, nit ku baax, ku social, ku bëgg a dimbali doomu adama. Di lancer benn message rek: suba di jeudi, camp pénal, suñu détenu yi fa nekk dañu am mbappat bi ñuy def par année. Badara lañ koo parrainé.
Badara Kébé.
Suba 16h. Di woo mbëri écurie Grand Yoff mbooloo yëpp ak waa Grand Yoff. Kenn ku ci nekk ñëw, ñu ànd ko dem jàppale ko. Ndax nit ku baax la. Bu ñu amoon ñaar ñu mel ne moom ci Grand Yoff, roi des arènes bi Zarko di wax ne dama ko indi Grand Yoff, mën naa nekk. Zarko jàppale rek moo ko manqué.
Jàppale.
Jàppale rek moo ko manqué.
Financièrement.
Kese. Li mbër yu mag yi am, am ku leen abonné salle bu baax, jox ko oto muy déplacé di mën a fajar yi dem géej di entraîner. Mën a am moyen yoo xamante ne bi ni yaayam ak njabootam gi mu yor.
Xelam
ñu ngi ci kër goo xam ne bu weer dee du fay luyaas. Bu ko amee mën naa def lu ne ci làmb. Ak wàññi dëgër bopp gi ci moom, respecté nit ñi rek. Dëgër bopp gi ci moom bu ko bàyyee.
Zarko moom moom dëgër bopp moom, ñun ñu maasaloon nekk ay gone.
Waaw, mais du avantage.
Waaw,
xam nga maa ngi dégg fan yi yëpp ci réseaux sociaux yi, ñu naan day delloo avance bu ñaa bu ndaw, du ko delloo.
Ndaw.
Bu doon day waxtaan ak nit ñi wala mu am kilifa.
Du jël avance
di tàggoo. Du ko jël. Zarko fi mu toll ci làmb, jógee Espagne ñëw Sénégal, bëre quatre combats d'affilée, lépp ay victoire. Buy bëre waat, Ama Baldé la war a bëreel, wala Gris Bordeaux.
Wala Guy gi.
Guy gi du ko jël, Guy gi am na combat.
Wala Lac de Guiers 2.
Ama Baldé la war a bëreel. Gris Bordeaux ak Ama Baldé yàqu na, Ama moo feebar. Gris amul combat. Bu amoon kilifa tuuti teg ay mbiram ci yoon di tàggoo, Gris Bordeaux lay bëre te na ko bëre 40 millions wala 50 millions.
D'accord na.
Mais Zarko buy jël combat kenn du ko yëg, équipe bi kenn du ko yëg, le président ab Alioune Badara Kéré du ko yëg, man du ma ko yëg.
C'est pas normal.
Kenn du ko yëg. Moom day ñëw rek jël combat bi, ñëw taxaw ne am naa combat. Te xale boo xamante ne bi joxee ko dépense këram, fayaloo ko fu mu dëkk, làmb la yaakaar, du jëlee combat ci àll ba ñëw nga di ko xaj naan ko doo ko bëree. Su boobaa day mel ne da ngaa ki iñaan. Waaye coow lii rek moo ko ciy fekk. Mais bis bu jëlee ay mbiram teg ko ci aw yoon, jël boppam joxe ko, dénk ko ay mag.
Comme na mu ko defee woon.
Comme na mu ko defee woon. Su boobaa Yàlla mën na ko dimbali balaa yàgg dara ci làmb mu teral ci yaayam, ndax yaayam wax keroog bërki dem ci télé bi dëgg la. Te damaa bëgg lu mën di xew lépp Yàlla na ko mère Sall fekke.
Amiin, waaw, maam booy.
Lu mën di xew, Yàlla na mère Sall fekke lépp. Ndax man maa fekke lépp.
Wallaay dëgg la, ak man mii toog.
Mère Sall yee naa ko fi benn 2 heures du matin boo xamante ne bi nii. Jour boobu jooy naa jooy yoo xam ne pour man Zarko day wàccub liggéey ndax biir buy métti. Fekk ba biir mu après mu amoon benn appendicite bu métti ci biir bi. Fu ne ma dugg fa. Mère Sall laa yee, mu yeewu na ma ana sama sët bi, ma ne ko ma nga sete woo. Mu ubbi waxandeem, takk takki xaalis jox ma ko, ne ma bu doyut ñëwul ma dolli la, ñu faj ko mu wér.
Wallaay ndeysaan.
Làmbam comme lii di gars yi def di ket di wuti ay kaar wala ñuy togg regroupement, lépp ci poosu maamam la daa jóge.
Maam Wallaay dëgg la, gor si.
muy jigéen ju mën góor ma mère Sall. Lépp ma fekke ko. Moo tax lépp lu Zarko di am ci njariñ te mère Sall naru koo fekkee, Yàlla bu mu ko am. Ndax man bëgg na mère Sall wérul, mais li ma bëggoon mooy bis bu Zarko di tuxu ci këram, mère Sall mooy jiitu ci kër ga toog am fa néegam mu ñaanal ko. Yaayam doog faa dugg, keneen doog a dugg.
Ndeysaan.
Bu mère Sall màggatul woon tey, li ma yéene mooy Zarko yóbbu mère Sall màkka.
Waaw, lépp moom la nag.
Dégg li ma la wax?
Lépp moom la. Ñun ñi moom ci koñ bi.
Zarko mosoo koo dégg ci mosoo koo dégg ci télé mu naan maa ngi gërëm sama baay wala maa ngi gërëm sama yaay, loolu maa ko ci jëlee.
Am na ñi
Ndax foofu maam ji àgg na ko foo xam ne taxawu ko foo xamante ne bi moom rek la war a gërëm pour moom.
Lépp maam ji la sax nag.
Démb rek maam Mare ba nga koy wax yaayam. Mu ne Day xuloog moom, mu ñëw wax ma, ma ne ko sama yoon nekku ci, yéen ñaar la.
bu baax mi.
Mu ñëwaat fekk leen ñoom ñaar ñu toog di waxtaan. Lépp mère Sall la, lépp Zarko mère Sall la. Ba muy nekk gone, lu xóor gu mu mus a def ci àdduna daw dugg ci kër gi, bu ñëwee mère Sall fat.
Walaay dëgg la, walaay dëgg la.
Bu xeexee nit di sànni mu mooy dal ci pare-brise oto bi jàmbur, ñu dàq ko ne Zarko bu ñëwee mère Sall fay pare-brise oto bi. Suturaal na ko fu ne.
Taxaw na ko fu ne. Sall Ngaar, Yàlla na ko Yàlla may mu màggat suñu kanam bañ koy weer di ko weri.
Cheikhul Khadim, amin, amin.
Di gërëm tamit Aada Baaxum.
Waaw, ndax goro, goro, sunu goro.
Taxawaay bii mu taxaw ci wetu Zarko, maa fa daa taxaw. Di ànd ak moom ci géew, Yàlla dogal mënatuma ko. Aada ñëw jël relève bi di ko def. Te yàqu ci dara. Mi ngi dox li mu war a dox, mi ngi def li mu war a def. Di ñaan Zarko na gën a bàyyi xel Aada Baaxum. Na gën a bàyyi xel xale yi topp ci ginnaawam. La ma ko doon wax rek. Nit mën ngaa ànd ak moom fu ne, mën ngaa defandoo ak moom lu ne. Mais koo respecté wul, mu toog bàyyi na ak sa bopp. Li laay war a sóol yi, na dégluwaat magi Grand Yoff. Autorité yi muy wax ne kenn jàppale wu ma ci. Erreur bi njëkk ba jàppale wuñ ko ci moom la jógee. Ndax erreur de communication. Zarko mënul communiquer. Lu ko neex lay wax, lu ko neex lay def. Te loolu du yoon. Na rectifier ay communication. Kenn ku ci nekk mu dem seeti waat la. Bu dee daf ko tooñ, mu baalu ko. Du rëy. Kenn xam na ne, ñëpp xam na ne du ñaan kenn ndax dooleem lay dundee. Mais bu jóg jotee xale yi, alalam ji muy jël moom di ko jënd ay billets te war a mën a pare dem ci benn maçon jox ko 3 millions, 5 millions, na ko damaa bëgg nga defal ma lii. Mënu ko ndax moom lay jël ay billets. Te loolu autorité ñoo ko ci war a jàppale.
Comme am da ciy ñàkk la mu amoon lépp da ko
Da ko ciy def. Bu bëree ba pare, boo gisee muy ñëw avance bu ñu ne ko ay ca mu jël. Day def fil tafin lay def rek. Su bëree ba pare lépp promoteur bi ba du fa am reliquat, CNG bi dagg lam koy dagg mu jeexal tàkk. Léegi bu làmb ji jeexee ba reliquat am ñëw mu des a tuuti, 3 fan mu dépensé ko, li muy bëggaat avance bu ñëw.
Dëgg la.
Noonu muy dundee noonu nag du làmb.
Mais Makan Mbengue, il est catégorique ne Zarko du delloo avance bi ndax jot na ko jox 4.
Mais looloo ko tardeel ci làmb. Loolu moo ko tardeel ci làmb, bañ a delloo avance. Xanaa amoo ne Zarko bi muy bëree Sa Thiès, combat ba Aziz Ndiaye daf maa woo téléphone na ma dama bëgg combat Zarko ak Sa Thiès. Ma ne ko d'accord, dinaa la revenir. Woo Zarko téléphone na ko Aziz Ndiaye woo na ma ne sa diggante ak Sa Thiès, mais Sa Thiès a ëpp jàppale. Dàqulaa bëre mënu la. Mais jàppale bi ci ginnaawam amu ko. Boo demee ba làmb ji jege da ngay dem ndox ma da lay daan bu ko jël. Mais li ma la wax rek, gone koo xamante ne bii nii li muy dundee booba nday soxna bi nekk kabaan moo daa wut ay spaghetti mag léppam di ko may ay tablette nenam yurul ñaar dërëm ñu fay ko combat ay millions doo ko tere. Da nga koy bàyyi mu dem jël ko. Te làmb ja loolu dajaa feeñ. Làmb jooju moo indi coowu Moodu ak Balla Gaye ci biir géew bi fa la ma fekk. Boobu Balla daan na Moodu. Sa Thiès di bëree Zarko, Moodu indi Zarko, Balla indi Sa Thiès. Ñu nekk ci daje ci biir géew bi. Balla ñëw ne ko ni man la def la sama rakk di def booy bi.
Modou looloo ko metti.
Moodu ne ko noonu waxoo dëgg. Zarko ne ko da ngay nangam taan saaga ko. Xam nga Zarko moom da ngay nangam taan jël bidon ndox bi mu yoroon sànni leen ko. Wis leen ko. Balla gën a wengal casquette bi ñëw dox ci kaw Moodu ñëw. Moodu ñëw dajeeg moom. Balla ne ko wala boog maa ngi taxaw maa ko fekkee maa fekkee dafa gën a wóor.
Man kay maa ngi lay seen ci digg.
Balla ne ko wala boog Moodu ne ko da ngay nangam taan. Man mi dugg naa ci biir géew bi. Saaga naa ca. Ñu saagante fa waxante fa lu nekk. Après xam nga rek lépp di affaire làmb la.
Làmb la.
Ca la jógee dem présidence. Père Ablaye Wade woo leen.
Jubale leen.
Jubale leen, teral leen, affaire yooyu noonu ci affaire boo demee noonu. Loolu moo indi woon coow loolu. Mais ba tey ji Yàlla dogal ñu di ay frère ñoom di defante lu baax di ko waxante.
Mais jàpp nga ni Zarko dafa war a jël combat Niang bu Ndaw?
Waaw, ndax xam nga li tax mu war koo jël bëri ko. Bu ma tàgg woon du ko jël ba mu jël avance bi. Bu ci wax nag man du ko jël. Mais as gor boo waxee ba pare.
Joxe na kàddoom ba pare.
Joxe nga sa kàddu. Da ngay tënk say kàddu, day tënk sa bopp. Te makaan mi ko jox xaalisam ak Abdoulaat ay gor lañ ko moom. Du yoonu làmbam. Waaye ginnaaw waxtaan na ba déggoo te nee na ba muy jël avance ba kër ga ci tàkkul. Bu jëlee xaalis ba ba ci tàkk nga la na delloo ña ko joxoon xaalis ba ba ci tàkk këram na leen delloo ngor ga. Du yoonu làmbam.
Jàpp nga ni Niang bu Ndaw mën na am dara ci kaw?
Mënu ko, xale yi mënuñoo daan Zarko. Zarko mbër mu ko mënul duma doo ko daan.
Waaw, dëgg.
Te duma ko day jafe.
Dafa jafe ndax borom Rëy la.
Danaa ñeme. Mbër mu ko mënul duma ci làmb doo ko daan. Bu dee da nga daw rek runkum ngeen jàppante yéen ñaar, am na wure woo xamante ne bii mën na laa daan. Te da leen a gën a ñeme. Ñaa bu ndaw bu Sénégal gépp topp ci ginnaawam, li ci yéen kay am ci Zarko sax ñu daw jàppante ngemb nii xaw a dam yee tuuti mënu ko ci am.
Jibi, looy tàggoo?
Waaw, di la sant buur, ndax defe naa waxtaan bi yàgg nga koo topp.
Wallaay ndeysaan, saa bu ñu jàppee jot ma jaar gauche nga jaar.
Billaay, su ma xëyee maa ngi ci bureau bi di yéeg ak a wàcc di daw. Nekk ci liggéey bi. Mooy tax lii lépp nga bëgg ko bu yàgg ba léegi Yàlla dogalu ko. Ba tey ji la ko Yàlla dogal. Di wax rek encore di gërëmaat le président de l'écurie Aline Badara Kébé. Di ko ñaanal Yàlla sama borom. Di wax autorité Grand Yoff yi na ñëw jàppale doomi Grand Yoff yi. Jeunes yi Grand Yoff yi.
Ak suñu site bii nga xamante ne bi ni site Grand Yoff la.
Bi Promédia.
Site bi, yow mi ko yor, da ngaa fekk lépp Grand Yoff.
Gars yi buñ ci jàpp garaawul, sponsor yi ngi ñëw. Tàppetu ba loolu.
La dala ca Xalifa, Xalifa mi nga xamante ne bii nekk na fi ministre de commerce.
Wallaay dëgg la.
Ñëw nekk fi lu ne. Boubacar Camara nekk fi directeur douane. Bamba Diop Diop mi nga xamante ne bii léppam doon Xalifa ko def.
Wallaay dëgg la.
Nekkoon xale boo xamante ne bii ni Bassirou Samb mi topp ci ginnaawam nekk ci mairie bi. Lépp luñ daa wut ci Xalifa danaan dem leen ci ma Diop. Ba Yàlla dogal te mu dox ci jeunes yi Grand Yoff. Ba jox ko mairie bi, na wëlbatiku jàppale jeunes yi Grand Yoff. Zarko buy bëri ñi ñaari nit du ko topp. Xaalisam lay jënd ay billets te doolu waru ko. Li Bamba Fall di def, di yëkkati ay 4 millions, 5 millions, di ko jox mbëri Médina yi.
Abdou Karim Sall Di ko defal ay zamla.
Man na ko, man na ko, ndax dañ ko jox budget boo xam ne pour affaire jeunesse yi la. Na jël xaalis bi di ko delloo ci jeunesse bi. Ni Alioune Badara Kébé def. Badara Kébé yorul budget, ay moyen boppam lay jël di ko def ci jeunesse bi.
Dëgg la de.
Loo dégg ci Grand Yoff, moo cay jiitu, moo ci njëkk. Waru leen a gën a gore nag. Di ñaan Yàlla sama borom, jeunes yi Grand Yoff yépp nag, population Grand Yoff nañu takk, ndax ma Jóob ren bu jëlee maire bi conva ngelaw lu fi laala rek, ngelaw Ousmane Sonko fi jaar mu jël ko. Mais nañu préparé, 5 ans yàggul, ñu jël maire bi commune Grand Yoff jox ko Alioune Badara Kébé, mu dimbali jeunes yi Grand Yoff. Kuy demee sa doole, boo yoree budget wala nga yor alalu nguur, di nga ko def ci Grand Yoff, te Grand Yoff dongo ñu ñor nag. Di la sant bu baax buur, di sant ñëpp, di jéggalu ci kàddu yi. Lu ci jub nag suñu borom la, lu ci dëng nag man mu xeebu mu doye di mii ci man la. Maa ngi tuub kàddu yi, di jéggalu ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jaajëf tey jibi.